Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ak kontante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel ngir yéen itam ngeen xam dëgg-dëgg lan moo xew ak itam nag naka la ponk yooyu daal di demee. Dafa am benn soxna nag bu nga xamante ni mi ngi yokki turu F Diop, toll ci 29 at. Moom nag mi ngi doon liggéey foofee ne ca mairie bu Malika, maanaam moom ab agent municipal la bu Malika. Waaye xam nga rek yenn saay da ngay naan nit da ngay xool fu sori, nit yenn saay da ngay bëgg itam nag avancé. Loolu daal moo waraloon nag moom soxna si daal amoon yéene def concours bii ñu naan concours ENA, muy concours d'entrée à l'école nationale d'administration. Waaw, loolu nag malheureusement jamono bii dina am ndog-ndog bu ko koy teree def, ndax moom soxna si nee nañu daal dafa am benn waaju nga xamante ni daal mi ngi wëkki turu M Fall. Kooku tamit di ab agent de sécurité bu nga xamante ni daal mi ngi foofee ne ca Wakhinane Nimzatt. Moom moo doon mbubboo mbirum bu xaaba ngir ñaanal ko ba finalement daal mbir mi am yeneen tournure. Ñeneen ñi moom soxna si daal waajuram bu góor moo ko daal di boole ak ka nga xamante ni moom moo di agent de sécurité boobu. Kon ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo bokkoon fi ñuy liggéeyee, mais jàpp ni daal agent sécurité boobu mën na ñaanal doomam, ndax yenn saa yi da ko daan gis rek muy waxtaanee ay mbirum ñaan ngir nag dimbali doomu aadama yi. C'est par la suite daal la jël doom ji ne ko kat demal ci sa baay diw mu ñaanal ma. Par la suite nag noonu nee nañu xale bu jigéen bi commencé fréquenter waa ji. Waaw, commencé fréquenter waa ji. Waaye daal bu ñëwee rek waa ji jox ko ay sangat ne ko sangul ak yooyu. Ba fin d'année 2024 daal nee nañ ci la situation bi daal di tourner, ndax ci sangat yooyu nga xamante ni moom agent de sécurité bi M Fall mu ngi ko doon jox waa ji, dem na sax ba këru ba om doyatu ko, waaye daf ko doon yóbbu ci benn kër gu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Kër Massar. Foofu la ko njëkk a drogué, tëddee ko, violé ko ba yaram bi nooy nepp, bàyyi ko mu dem. Ndax soxna si nee na su boobu daf ko ne il faut que nga ñëw foofu, ndax foofu daal laa la mën a sangate, ndax peut-être xam naa ni fa la jinne yi nekk. Xam nga rek gars yi yenn saa yi communication yu mel noonu la ñuy tenir ngir bëgg laa jommal. Xale bu jigéen bi nee na bi mu ñëwee foofu ca Kër Massar, mu dool ko ci benn kër, foofu daal la ko drogué, simmi ko, tëddee ko. Waaye daal loolu itam nag di dem di dem di dem di dem ba daal soxna si daal yaakaar ni que peut-être waa ji daal daf koy faj, daa am rab ak yooyu, ngir ret la nga xamante ni moom moo di maanaam examen bi mu mën koo réussir ak jàmm. Waaye yemul foofu encore, moom paa bi di M Fall joxaat xale bu jigéen bi rendez-vous ci benn appartement meublé bu nekk Mariste. Waaye tamit ci diwaanu Ngor tamit yóbbu na ko fa, ak benn auberge bu nga xamante ni tamit mu ngi ci Malibu. Yooyu yëpp daal nekk nag ay bërëb yu nga xamante ni saa yu ko fa paa bi woowee daf ko doon wax ñëwal fii, am na ay sangat yu may defal. Mais à la fin daal da ngay gis ni que rek intérêt moo ko tax a jóg, daf ko bëggoon yegg ci kawam. Xale bu jigéen bi toog ay weeri weer, Yàlla natt ko ba mois d'avril daal la toog jékki-jékki yëg ni daal moom la jigéen daan gis gisatu ko, maanaam daawul gis mbaax. Ci noonu nag mu yëg ay métit ci yaramam, daal di dem ca l'hôpital. Bi mu defee ab consultation foofee ne ca Kër Massar, ci lañ ko yëgal ni kat dangaa won lor, maanaam dafa ëmb. Waaw, xale bu jigéen bi daal di dem ca itam nag commissariat bu Géejawaay, daal di porter plainte, yóbbaale échographie beeg ordonnance beeg attestation beeg yépp, ngir nag convoqué ka nga xamante ni moom moo di M Fall bi nga xamante ni daal xaritu waajuram la, ndax kooku agent sécurité la, moog waajuram ñoo bokk fu ñuy liggéeyee. Ñu convoqué ko. Lu ci mën ci am daal nag moom waa ji nga xamante ni convoqué nañ ko, ñu ne ko xale bu jigéen bi kat neen danga koo violé. Mu daal di ne kat violé wu ko, neen daal xale bi dafa amoon maanaam conscience pour ñoom ñaar ñu tëdd, ndax daal affaire de mystique moo leen boole woon. Ci loolu daal la mbir mi nag commencé di dem ba am beneen tournure.
Nee na sax xale bu jigéen bi nag nee na sax da ko doon jox ay rendez-vous, di ko woo fu nekk. Nee na xale bu jigéen bi tamit dem ba koy réclamer 14,400. Waaw, 14,400, maanaam 72 000 pour ret dépense yu nga xamante ni daal daf ko waroon am. Waaye nee na moom bi mu nee xale bu jigéen bi man 65 000 francs laay fayeeku, nee na xale bu jigéen bi nag commencé xeeb loolu, commencé andi nag beneen jikko. Waaye daal lu ci mënti am, ñeneen daal moom mi nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi daal li mu jàpp rek moo di moom leen rek moo ko taxuñ jóg ngir def examen ENA. Te nag dafa xam ne rek ENA boobu boo koy def il faut que nga am ay ñaan, ndax loo xamante ni ay junni junni nit ñoo koy soxla, il fallait que nag nga am benn itam daal ñaan pour préparer wu pour mën a réussir la nga xamante ni moo di concours ba. Peut-être nag moom loolu moo nekkoon ci xelam. C'est par la suite nag la ko waajuram bu góor ne ko kat am na sama benn xarit boo xamante ni visite la, mais am na lu ko Yàlla may, ndax yenn saa yi damay gis mu ñaan ay nit. Loolu moo leen boole woon. Mais daal moom mi nga xamante ni daal moom moo di waa ji, moom fi mu taxaw la taxaw. Li mu xam ne rek moo di daal xale bu jigéen bi dafa mos a conscient, ndax yenn saay sax moo ko doon jox rendez-vous ci ay bërëb lu mel ni ay auberge wala sax ay appartement meublé yu nga xamante ni daal ñoom ñooñu dinañ fa daje ngir nag mën a def lu leen neex. Dem na sax ba weddi ni ko nag moom mi du ab buxaaba, ndax xamul sax nu ñuy liiree téere. Loolu nag tax daal ba itam nag mbir mi am beneen tournure. Waaye mbokk xale bu jigéen nag ñoom fa ñu taxawoon det lañ taxaw, ndax ñoom daal dañoo maintenir ne que seen doom jooju maanaam paa bi daf koo nax sàkku ko. Léegi nag mbir mi mi ngi dem, xale bu jigéen moom xam naa dootu defat examen bi, ndax koo xamante ni da nga waroon def examen ENA bëggoon ñaan lu tax ñu boole la ak sëriñ mu lay defal ay sangat. Man na damaa xamoon nag moom ay def examen ak ay sangat lan moo leen liyee. Neen daal sangat yooyu daal fu ne sangoo na ko fa, yóbbu na ko Kër Masaar ci kër bu kenn nekkul, yóbbu na ko Malibu ci benn auberge, ah ak feneen ak feneen. Te fépp fu ngi dem xale bu jigéen bi avoué na ni que nag waa gi daf ko drogué pare su ko tëddee, ndax ne bu ko woowee def ko ne rek xaaral jinne yi instant yi il faut ñu dugg la pour sa force gën a mën a yéeg. Nee nag par la suite nag la waaj di profité jox ko dara mu naan, bu ko naanee daal dootul yëkkati dara. Am na sax benn jour bu nga xam ne dafa yëg maanaam waa ji di sekk ak moom, waaye moom mënul réagir ci dara, mënul résister, mënul révolté wu. Kon daal noonee la mbir yi demee daal ba mu àgg rek ca la nga xamante ni moom moo di kanamu yoon. Waa gi nag bi nga ko woowee déglu ko, convoqué ko di ko entendre ca la nga xamante ni moom moo di situation boobu, daal dinay weddi mbir mi. Waaw, daal dinay weddi mbir mi. Nee daal lu ci mënti am rek moom daal nee na nag liñ koy jiiñ defu ko tey defu ko suba. Waaw, defu ko tey defu ko suba. Lu ci mënti am nag mbir mi daal nee nag waa ji moom defere nañ ko fële nga xamante ni moom moo di ca parquet bu Pikine Géejawaay. Waaw, ca parquet bu Pikine Géejawaay. Ndax nag biñ ko jàppee tamit il fallait que tamit ñu xool éléments yi remonté def ay enquête ca fa nga xamante ni ànd nañ fa ñoom ñaar. Ànd nañ fa ñoom ñaar nag ngir ñu mën a xam bu baax a baax ba xam li xale bu jigéen bi jiiñ waa ji dëgg la am déet. Waaye tamit waa ji nee na moom la moo tax xale bu jigéen bi toog ba am ëmb 5 mois bëgg ko jiiñ. Te nag jigéen amaana bu wannee lor ci saasi rek ci 2 semaine 3 semaine war na mën a sentir ni que dafa ëmb. Kon nag waa ji daal dafa jàpp ni daal xale bu jigéen bi dafa dem taxawaalu ci àll bi ba xamul kan moo ko ëmbal, bëgg ko koo wékk moom waa ji. Waaye li ci mënti am daal nag loolee nga xamante ni nag moom tey moo tax xale bu jigéen daal porte plainte M Fall bi nga xamante ni xaritu waajuram la, ndax papa moo leen boole woon ngir mu ñaanal ko bu ko defee examen boobu ñu naan ENA mu mun ko jàll. Waaye malheureusement déjà moom xale bu jigéen moom xam naa du def concours boobu ndax ëmbam bi nga xamante ni moo ko dal. Ñaareel bi itam mooy daal mbir mi jamono bi mu ngi ci loxo yoon, ndax moom waa ji gannaaw biñ ko defeeree ca parquet ba itam nag enquête baa ngi xuusani. Waaw, enquête baa ngi dem, ndax donte saa nee nañ amoon nañ fa ay garde à vue yu bëree bëri. Jamono bi daal biñ ko defeeree itam nag nee nañ ibbi nañ ci ab information judiciaire. Moom nag liñ koy toppee rek moo di mbirum charlatanisme, maanaam di itam nag yëngu ci mbirum buxaaba, waaye tamit viol répété et grossesse consécutive, maanaam daal ay siif yu bëree bëri ba sax nag maanaam ëmb boobu daal di sosu ci la nga xamante ni moom moo di Viol yooyu ne mbokk yi. Kon daal fii la ponk bi toll. Lu ci beesaat incha allah mbokk yi dinañ leen ko andil ngir itam nag yéen ngeen xam ponk bii nii ana fan la toll te mu xew ci diwaanu Malika mbokk yi. Am nañu mbégte ak kontaante. Lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Rendez-vous suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.